Entraînement.
Waaye ñëw naa bi ñu ne suba.
Entraînement Lirou Diane. Lirou Diane moo nekk nii de.
Ngeen léegi.
Waaw, Lirou Diane moo nekk nii si ginnaaw.
Yaa ngi ci jàmm.
Entraînement Lirou Diane moo nekk nii, ndeysaan. Waaye Lirou kañ lay am combat? Ah.
Liiroo ngi nii rek.
Lirou daal, gars yi soxla nañ ko naaw.
Liirou daal mi ngi nii rek.
Fils de Balla ngi nii, moo war a def wax ak presse bi tuuti si kanam.
Gàkku. Alors.
Gàkku de ngoog.
Naka la?
Lirou ngoog. Lirou ngoog. Waaw.
Lii mooy boy bi bëre keroog.
Waaw, Lirou ngoog. Lat Joor a ngoog. Moo daan keroog, ndeysaan. Lat Joor moo daan keroog zëm. Moo ngi nii, moo ñëw rek, gaa yëpp tàccu ko. Lat Joor, ana zëm?
Waaw, zëm.
Ah.
Këram.
Da ngaa naan la woon rek ba ko mu dem.
Waaw, damaa naan la woon, damaa naan deuxième.
Ah, jaroo naan deuxième.
Waaw.
Da nga bëggoon àgg ak moom ba deuxième.
Waaw, deuxième laa ko bëggoon yóbbu.
Ah.
Waaw.
Léegi après zëm nag, foo jëm nag, copain?
Foo jëm? Waaw, maa ngi ànd ak sama coach ñoom mbës rek.
Waaw.
Waaw, lu ñu wax rek mooy noonu ak Lamine Faye.
Ah.
Waaw, lu ñu wax rek.
Mais yow sa xel si kan la jëm?
Waaw, ñu ngi fi rek, ñu ngi fi rek, ku ñu làmb boole rek ñu bëri ak moom. Xel la, duñ taamu kenn.
Doo taamu kenn.
Waaw.
Ah. Mais noo gisee sa combat keroog bi, neex?
Waaw, neex na moom, làmb ji neex na trop. Am na ambiance, am na lépp. Waaw, lépp lu ñu war a def tamit def nañ ko.
Dëgg la.
Waaw.
Zëm bëggoon la waaxu wala?
Waaw, di koy mbër mu mag la ma doon jaay.
Waaw.
Dama xam na ni maay mbër yu mag a nekk sama ginnaaw. Waaw, loolu la tax.
Ah. Waaw. Nga daan zëm, fan la la mën a yóbbu?
Waaw, mën na ma yóbbu fu bëri ndax zëm moom def na lu ne si làmb.
Waaw.
Waaw, bëri naa ku ne tamit. Mbër mu mag la. Tamit mën na ma yóbbu si fu ne, li ma doon yóotu jot ko.
Waaw.
Mën naa ko gën a jot, mën yóbbu gën naa yomb tey.
Dëgg la.
Ndax am na ñu bëri yaa ngi leen doon seete ji, ñu naan Lat Dior xamuñu ko. Mais combat bi tax na ni ñoom ñooñu instant bi ñooy bëgg a bëre ak yow.
Ñoo bëgg bëre ak yow. Nga mobiliser bu doy waar sax, Lat Dior. Loolu nu mu demee noonu?
Sama waa
Kan moo nekkoon si ginnaaw jox la xaalis bari boobu?
Waaw, ku mel ni Cheikh Sow moo si nekkoon jàpp si. Waaw, sama grand bi.
Waaw.
Ñoom Lat Diop, ñoom ñëpp gars yi jàpp si, am na ay dara. Ñëw jëndal ñu bee yëpp, ñu ngi leen di santaat tamit di leen gërëm.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo nekk suñu ginnaaw rek. Waaw.
Boo sañoon avant saison bi ko ngem bi tooyaat wala da ngay noppalu?
Ba nii pare nañ pour bëre.
Ba nii pare ngeen.
Dañoo xawoon am blessure, problème genou moo tax sax ñëw ñu entraînement tey.
Waaw.
Mais ñun ay xale lañ, defaguñ dara.
Defaguñ dara.
Chaque jour dañ ciy nekk rek di entraînement.
Fils de Balla jëm moo góor a sok, loolu lan nga koy ñaaxee?
Fils de Balla maa ngi koy ñaax mooy mu gën a xam ne waa Guédiawaye ñëpp topp si ginnaawam.
Waaw.
Moom daa am leneen lu mu war a wane. Waaw. Waaw, di ko ñaanal ndam si combat moo góor soog, am nañ ci njort bu rafet ndax mi ngi ci liggéey bi.
Mi ngi ci liggéey bi.
Mi ngi liggéey liggéey bu métti. Ndax mi ngi xëy dem diin, dem salle musculation, ñëw contact. Li si des mooy ay réglage yu ndaw, Yàlla may ko ndam.
D'accord. Balla Gaye tamit le 7 août moo Gris.
Waaw, Balla moom tamit mi ngi si li mu war a nekk.
Waaw.
Boo xoolee nga xam ne kii mi ngi ci en forme, am na doole, am na lépp. Waaw, di ko ñaanal ndam ndax xam ne dañ ko soxla.
Nga soxla.
Waa Guédiawaye dañoo soxla ndam.
École bi tamit da ko soxla.
École bi soxla na ko.
Dëgg la.
Waaw, combat bi Balla Gaye bi bu daanee day gën a yóbbuwaat école bi feneen, beneen niveau.
D'accord.
Waaw, te noonu lay demee sax bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Lat Dior.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Entraînement baa ngoog. Le lion de Guédiawaye ñëw na. Omar Sakho ngoog. Omar Sakho ngoog. Baye Barbe. Fils de Balla ngoog. Lirou Diane. Lirou, ziar naa la de. Lirou, na nga def? Lirou, mën nañu waxtaan 2 minutes. Youssou Ndour a ngoog. Youssou Ndour, ambulance a ngi ñëw. Walla ngoog.